Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa dina neex expliquer, ndax xam nga ni fii nu nekk tey moom la ñuy wax zone nord, di dëkk bu ñuy wax Jaayaan. Yàllay dogal xale yi nga xam ne ñoo féete fii yëpp mat 12 équipe, waaye amuñu doole pour mën a dem ci championnat bi nga xam ne moo am Thiénaba. Kon ku mënta dem championnat, mënoo bokk ci coupe maire. Yàlla dogal nag ñëpp sama njaboot lañu. Ma xamal leen nii su ngeen ko defee ci jàmm, dinaa leen defal lu kenn mës a defal. Loolu moo tax 12 équipe yi nga xam ne ñoo nekk zone nord, équipe bu nekk, parce que it bi ñuy départ, comme li ma wax léegi rek, dama leen wax ne su ngeen ko defee ci jàmm, incha Allah bi équipe bu nekk na ci gis boppam. Booba it la ma xalaatan mooy wuute naag lii, waaye Yàlla may dimbali ba bi ma amee xalaat, waaye Yàlla dogal ma tombeek ma man ko, ma defal leen loo xam ni day tombe ak seen bëgg-bëgg. Loolu moo tax équipe bu nekk ma jox la paire moyen ci 12 équipe yi. Ñi nga xam ne ñoo dem final, am naa yaakaar ni kooku du ma ci gaaw a ñëw, parce que il faut ñu bàyyi ba match bi jeex ma soog cee àgg. Waaye daal li ma mën a xam mooy fii ci Jaayaan tey, commune Thiénaba ñëpp dëgg na, parce que commune bi kenn desul. Xam nga ni boo ko dee seet, su ma juumul, commune bi war naa am lu mat 24 équipe. Kon bu côté bi amee 12 équipes, xalaat naa ne zone bi nga xam ne mooy zone Thiénaba moom itam dina war a am 12 équipes. Waaye wala li ma xalaat, wala 14 équipes. Li ma xalaat mooy équipe boo xam ne deman nga. Li ma xalaatal sama bopp, xam nga li ngay xalaat nag du bokk ak li ngay man, waaye li ma xalaat ak li ma yéene, équipe bu nekk gis ci boppam bu ëllëgee mu sawar. Parce que tey kenn mënta xàmmee équipe bu gagné ak bu gañewul. Ni ma ko defee fii, loolu laa ko bëgg a def ci zone bi nga xam mooy zone centre di zone Thiénaba, nga xam ne Ablaye Diaw moo leen jiite. Li ma bëgg nag moom laa waxan mooy ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon nan ko def ci jàmm, commencé ko ci bisimilahi rahmaani, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Bi nu commencé ba léegi benn coow amul, kenn ku ne da ngaa def sa morom comme sa doomi ndey. Man nag d'accord, maay seen kilifa, waaye seen morom laa, parce que nag boo xasee jiite, yow yaay jaamu askan wi. Loolu moo tax lépp lu xale yi bëgg, incha Allah bi dinaa ko def, parce que ni ma koy defee ci mag ñi li nu bëgg, noonu laa koy defee xale yi lépp lu nu bëgg, incha Allah bi dinaa ca taxaw. Waaye xam nga toujours damay wax ni man su ma sañan, sama wax du jiitu sama jëf. Am na démb rek ci kanam Ablaye Diaw, ñoom ministre sport ñoo nekkan, maa ngi ñoom ñoo bokk benn taabal. Am na lu ma wax ci, parce que lii sama kersa mooy waxan naa daaw ni avant ñuy agsi ci coupe maire dinaa fexe ba stade Thiénaba ñu defar ko. Mais loolu nag sama bëgg-bëgg la woon, mais xam nga état ni muy doxee, ñoom la ñuy bëgg ak la ñuy man du benn, parce que booba dugaloon ko ci budget 2017. Mais nag incha Allah bi 2018 bi dinañ defar stade Thiénaba, parce que nag moo fi nekk stade boo xam ni vraiment compétition yi ni def yëpp foofu lañ ko war a defee, parce que mooy stade bu mag bi. Lii may def nii damay naxtaan ak xale yi pour dabu seen bànneex, mais lii sax du yoon, parce que ñoom ñëpp ci stade Thiénaba lan war na dem. Mais nag ñoom ñi nga xam ni ñoo féetewoo li nga xam ne mooy li ñuy foyee, ñoom lépp luñ ci d'accord man ànd naa ci. Mais am naa yaakaar ni daal, te it li andi jafe-jafe yi mooy diggante Thiénaba ak Jaayaan amul benn yoon Mën a jaar suñu bëggee départ di jaari Kees, day metti ci ñoom, moo waral ñoom mënuñu dem. Moo tax ma fekk leen ci seen bëgg-bëgg. Mais am naa yaakaar ci diir bu gàtt, incha Allah bi, diggante Diayane ak Thiénaba dina jokkoo, parce que nag maa ko diggee woon ak ñoom. Maa leen waxal ne incha Allah bi, lii sama yéene, bu ngeen ma joxee maire bi, dinaa fi def lu kenn mës ta def. Waaye lii rek benn la ci loo xam ne yaakaar naan mi ngi fiy soog a am. Partenaires yi moom, sama diggante ak ñoom, am naa yaakaar ni li ñuy wax rek dañu Yàlla na Yàlla lafal cat. Mais li ma xalaat mooy xale yi, li ma yéene ci ñoom du rek ñuy def sport, parce que nag nawetaan dafa day nga yëngal sa yaram, mais nag pour li lay jariñ mooy am na loo xam doo ko defee ca terrain ba. Loolu nag laay xalaat, te am naa yaakaar ne am naa partenaire yu ma ci jàppale, te it ñi nga xam ne ñooy conseil municipal bi ma wër am nañ ci lu leer ba incha Allah bi sunu Yàlla dimbalee ci fan yu néew den gis liggéey bi commencé, xale yëpp am fu nu mën a liggéeyee, bu fekkee nangul nan ma ko, parce que nag li may andi askan wi laa koy andil, fi ma koy jëmet askan wi ñoo fi nekk. Askan woowu nag bu ñu xamee li nga xam moom lañ bëgg, bu ko Yàlla dogalee, xale yi dinañ tal leneen lu dul rek ay nawetaan. Zone nord programme nañ fi benn ferme agricole boo xam ne bu 5 hectares la, bu ànd ak benn forage. Bi tool jafe, man maa joxe sama tool. Loolu nag études yi gars yi ñu ngi ci. Am naa yaakaar ni balaa ñoo àgg 2019, ferme agricole boobu dina pare. Bon, beneen bi ci des mooy partenaires yi nga xam ne xalaat nañu ñëw ci zone Thiénaba bi def fi ay usine. De bii rek maa ngi am benn information boo xam ne usine bi fi war a sampe 500 personnes dina ko jël. Mais 500 personnes yooyu nag, defe naa ne li may wax nii, senes bi ña nga fa, ñoom Ablaye Diaw ñi wan fa démb. Am naa yaakaar ni loolu su sottee, xale yi incha Allah bi deen mën a am lu nu jàpp. Man daal li ma bëgg mooy xale yi samay xale lanu, population bi sama population bi la, sama population lanu, mais senes bi sama senes la bopp la, te jël naa sama engagement bopp ànd ak sama conseil municipal jàppale leen ba incha Allah bi kenn deetu am benn problème. Message bi mooy xanaa comme li xew nii rek, di sant ñi nga xam ni vraiment ñoo fi teew tey, bokk ci conseil municipal, waaye bokk ci ñi nga xam ni ak ay développement lanu, ak ñi nga xam ay partenaires lanu, ñoom ñëpp ñu ngi pare pour ñëw. Bon, defe naa ni monsieur le maire bu Tassette, Mamadou Thiaw, délégation am ñu ngi noonu soog a agsi, te danoo dem Thiénaba, foogan ni Thiénaba lañ koy defee, ñu wooma léegi, ñu soog a déplacé fekk ma Jaayaan. Mais am naa yaakaar ni daal sama message mooy nan bokk ndey, nan bokk baay, nan tabax Sénégal, mais nan tabax commune Thiénaba. Loolu nag leen koy mane mooy ñun ñëpp ñu suudewu, àndandoo, bokk ndey, bokk baay. Lii xew Yàlla dogal na ko, parce que Yàlla moo noon maay nekk maire, mais man seul mënuma liggéey, il faut ma ànd ak nit ñi. Nit ñooñu nag, kenn ku ne dama ko doon defee, tàllal naa la loxo, ñu ànd liggéey tabax commune Thiénaba. Te yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñooy coalition Benno Bokk Yaakaar ñi ngi fi, parce que délégation maire Ngoundiane mi ngi fi, Mbaye Jonn ñi ngi fi taxaw taxawaay bu mat sëkk, ànd ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci commune Thiénaba di organiser. Maire Tassette ñëw na léegi, maire Touba Toul téléphoné na ma, maire Ndiéyène Sirakh man maa ko ni na nga bàyyi ba finalu Thiénaba bi, coupe maire bi, nga soog a ñëw. Toutes les maires yi nga xam ñoo nekk ci département Thiès ñëpp pare woon nañ pour ñëw, mais man maa leen jox ngant. Xam nga ne jaar neexu la ñëw, loolu tax jaar neexu la ñëw nag. Yàlla na Yàlla dimbali ba balaa déwén incha Allah bi ñu mën a am fu nu jaar. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Voilà, man la Ablaye Diaw, président zone de Thiénaba, en même temps membre ORCAV bu Thiès, en même temps aussi président du conseil local de la jeunesse de l'arrondissement de Thiénaba. Ma am mbégte ak bànneex parce que ñun yaakaar naa ku jàppale jeunesse bi rek mën nga jàppale, parce que tey képp ku ñëw zone nord xam ne vraiment xale yi ko ànd nañ ci jàmm ak salaam. Donc loolu nag suñu mënee am monsieur le maire moom moo tax, parce que tamit moom jaboot la, dañ ko koy nungul aussi tamit tournoi bi mu organisé, parce que ku xool position géographique Thiénaba xam ni commune rurale, commune bi dafa village yi dañoo xaw a sore. D'ailleurs pour nga ñëw football si Thiénaba rek, tu fais 3 kilomètres, 6 kilomètres, mais jógee fi bëgg a dem Thiénaba di nga def 8 kilomètres. Donc mu nekk ay conditions yoo xam te ni zone nord dañ koy jànkonteel. Donc ñu amoon benn tournoi bu ñu bëggoon organiser, waxoon nañ ma ko nag, donc ma joxoon leen autorisation tamit, d'accord ci ànd ci ak ñoom aussi tamit ñu organiser ko ba vraiment gis nga ñu ngi ci cëppaandaw ji. Vraiment tey toute la jeunesse de la commune de Thiénaba ñoom ñëpp kontaan nañ, parce que ñun lii rek lañ bëgg. Ci loolu aussi dañuy gërëm suñu président muy président Ousmane Diop, président ODCAV. Tey mën naa ne wax mën nañ ko teewal fii malgré les tournois dañ ko interdit suñuy texte, mais tey fu jeunesse bi dajaloo ci jàmm ak salaam.
Rek ñun dañuy obligé fekk leen fa, parce que au fur et à mesure que ñuy dem di leen fa fekk, su yàggee, incha Allah, ñoom ñëpp nañ joué ci benn structure muy ODCAV, parce que loolu mooy noppal maire, mooy noppal ñun en tant que autorité ODCAV, loolu aussi moo ñu noppal. Donc xëy na peut-être du ñu jógee si lii, monsieur le maire wax na ko sànq, nañ xool yan canal la ñuy teg ba nga xamante ni ëllëg si biir ñun ñëpp nañu am benn structure bu ñu joué muy ODCAV, incha Allah. Monsieur le maire mi ngi ni sama wet, damay ñaan rek la zone nord, yàgg naa di ko wax, dañ bu ñu amoon tey terrain boo xamante ni dañ koy clôturer ci zone nord, moom dina ko noppal, parce que tey bu fekkoon am na ay entrée, ku dugg sax joxe 2 dërëm, équipe bi dinañ am gis seen bopp, moom dina ko noppal en tant que organisateur. Donc dañuy ñaan rek ñu am benn deuxième terrain clôturé ci zone nord. Bu ñu amoon terrain fii vraiment bu ñu clôturé, jàpp naa ni problème yu bëri dina wàññeeku. Tey jafe-jafe yi nga xamante ne ASC zone nord yi am nañ ko mooy ñàkk terrain bu ñu clôturé. Donc dañuy ñaan autorité rek ñu def deuxième terrain, malgré métti na, parce que képp ku xam état ni muy fonctionné xam ne di nga bëgg benn mbir mais doo ko mën. Mais dans l'avenir daal ñu xool zone nord nañu mën a am benn terrain comme bi terrain bi Thiénaba, parce que yàgg naa di ko wax, dama ni zone nord tey bu ñu amoon terrain tey dinañ organiser match yoo xam te ni yu mucc ayib lay doon. Conditions yi jànkonteel dafa metti pour nga ñëw Thiénaba di football si day metti. Bu fekkoon ne am nañ terrain des fii nag, au moins que dina waa moom en tant que maire dina ko wàññil ay charges, ñun en tant que autorité ODCAV ak autorité zonale tam dinañ wàññi suñuy frais. Ci wàllu infrastructure aussi tamit, commune mënuloo ko développer te amuloo infrastructure. Donc ñuy ñaan vraiment ñu am infrastructure yoo xamante ni vraiment dina mu norme, dina répondre ak normes yi nga xamante ni commune bi moom la soxla, parce que ñun bii ñëw tey gis nga fi ñu jaar avec des difficultés, yoon bi gis nga ni mu méttee, mais dañ koy ñaanal rek vraiment charge la boo xamante ni mi ngi ci xelam, parce que moom ñëpp dañuy xam nañ ni moom tey su fekkonte ni moom mi ngi tibbee gauche ak droite, kon commune Thiénaba mooy gën a baax ci commune Sénégal yi. Donc dañ koy ñaanal Yàlla aussi tamit li mu bëgg ci jeunesse bi, li mu bëgg ci population bi aussi, Yàlla nag Yàlla may aussi moom mu àggale ko. Loolu aussi mënul am moom rek, il faut que la population aussi adhère ci li muy def, parce que sans la population pour yaakaar naa dina bëgg am ay objectifs yoo xam da ngay atteindre, mais des fois la population bu ñu adhéré wul à 100 % day nekk problème. Ñaan Yàlla rek aussi vraiment fête bi aussi àgg ci jàmm ak salaam ba ku nekk delluwaat sa kër, xam ne d'ici déwén incha Allah suñu perspective mooy fii vraiment ñu bàyyi liste, parce que liste tey ay risque la. Tey si quelqu'un bu su blessé tey vraiment day perte, sinon waa këram ñoo koy faj. Donc vraiment boo xoolee dans l'arrondissement de Thiénaba, Touba Toul moo ñëpp foofu 96 villages, mais amul benn benn village bu joué ak liste. Kon donc dans l'avenir dañuy ñaan rek autorité en tant que maire mu sóob ci loxoom aussi, ñun en tant que jeune aussi ñu xool nan la ñuy mën a def au moins que ñu mën a jouer autour de l'ODCAV, bu ko defee nga xam te ne moom moo koy noppal. Parce que jàpp naa ne tey li mu wax fii vraiment ñun suñu zone am nañ 14 ASC, fii am nañ 12, donc soo ko cumulé day nekk 26 ASC. ASC bu nekk mu defal la dara, yaakaar naa su ko boolee regroupé ko mu nekk leen, yaakaar naa biir Thiès sax ñooy dàq ay coupe même. Parce que tey soo demee les maires yi nga xam te ñoo nekk ci arrondissement yi yeneen yi wala ci yeneen communes yi, tey su fekkente ni ñun boole nañ suñu doole, yaakaar naa li ñu am fii Thiénaba amul benn benn commune bu koy am. Loolu nag vraiment loolu moom am na yéene bi, mais lii des ci ñun la, nañ def suñ kéem kattan ba regrouper la jeunesse autour de l'essentiel, incha Allah.
Man la Dan Ngom, Ahmad Dan Ngom, président conseil local de la jeunesse bu Thiénaba. Li ci jëkk gis mooy di ko rafetlu bu baax, ndax acte la bu nga xamante ni acte bu rafet la. Dafa am lu muy wane rek, dafa wane ni maanaam le maire ndey ji seex la, njaaxaanaay la tëddee, parce que ku ci nekk bëgg na la fekk fa nga nekk, la war ci yow mu def ko, te yaakaar naa moom mooy wanal lii tey, parce que ñii ay ASC yi lu nga xamante ni dañoo xaw a enclavé, sore nañ stade municipal bi, te tamit am nañu ay problème mu papier yu nga xamante ne nii dañ koy am ODCAV. Loolu moo waraloon tey jii ñoom ñu def benn tournoi mu fekk si leen ci ñëw def ci li nga xamante ni moom la fi def. Kon ñun en tant que président conseil local de la jeunesse dañ koy rafetlu, parce que jeunesse bi la ko defal, ku wax sport wax jeunesse. Kon yaakaar naa lii lu rafet la, lu nga xamante ni ñun ñëpp ñoo koy magnifier, jeunesse su Thiénaba yëpp ñu ngi ciy kontaan tamit di ko gën a encouragé, di ko xam ne liñ ko doon xaare moom mu ngi ci. Tamit am na beneen, en tant que président conseil local, am na beneen mébét bu nga xamante ni ñu ngi koy mébét ànd ko ak sunu kilifa yi ni monsieur le maire, muy wutal ASC yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk ci kii bi ak association yi ay papier. Waxtaan nañu ak waa CDEPS, wax nañu ak inspecteur, mu wax ñu xamal nañu ni kat dinañu defal audience foraine bu nga xamante ni dañu fournir papier yi nga xam ne moom la ñu war a papier, moom la ñu war a fournir ASC yi ak association yi yëpp ñu mën a am ay papier, te loolu boobaa dina gën a yombal ñu mën a ASC yi gën a mën a affilié wu, gën a réglementaire. Comme ni nga ko waxee rek, dañu fa yor ndombe tànk yu bari, parce que tamit ñoo jiite COJER, muy ndaw yi APR yi nga xamante ne nii ñoo nekk fii ci commune Thiénaba. Waaw, COJER nag ku ko dégg xam ne ay ndaw lañ, te ndaw yi dañu animé parti lañu mën, te loolu mënuñu koo def te amuñu ndimbalu sunu leader yi. Dañuy wax ni peccum liir bu neexee nday jaa tey ca mbagg ya. Sans sunu leader yi comme monsieur le maire, li ñu bëgg duñ ko am. Te fi mu toll nii COJER ñu ngi àndandoo nekk benn, nekk ci ginnaaw le maire Talla Diagne, ànd lépp loo xamante ne ni sumb na ko ñu ànd ak moom sumbale ko ko, lépp lu mu bu xàccee ñu ànd ak moom xàcc, bu dóoree ñu ànd ak moom dóor.
Kontaan nañ bu baax ci teew fii ci Diayane ci turu maire Mbaye Dione ak conseil municipal Ngoundiane yëpp, fekk si sunu mag di naataango Mbaye Dione, le maire Talla Diagne, nga xamee ni donc wax dëgg Yàlla développement doonu Thiénaba donc soxal na ko, am ay relation yoo xamee ni ay relation exemplaire la, ay relation yu rafet donc ak ñi nga xamee ni ñooy les maires du département et de l'arrondissement de Thiénaba. Le maire Mbaye Dione nag donc newoon ñu teew fii en attendant donc final bi nga xamee ni moom la ñu waajoon ci suba, donc muy dimanche, te ñu reporté ko. Moom ci boppam bëggoon fee teew suba, newoon ñi tey na ngeen teew Diayane représenté ma fa, donc te ngeen félicité ma le maire ak population Thiénaba yëpp, wante aussi félicité ma la sous-zone donc nord ak donc zone Thiénaba yëpp. Ñuy sant bu baax ci ni nga xamee ni match bi amal nañ ko ci fair play ba mu jeex, le meilleur gagne et donc ki nga xamee ni moo ñàkk ñu di koy encouragé, te xam ni donc yoon yemul ci benn. Loolu rek laa bëggoon a wax, di sant bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di ci nuyu ku nekk turam ak santam, di nuyu mbokk Diayane yëpp, di nuyu mbokk Thiénaba yëpp, di leen nuyu au nom du maire Mamadou Thiaw, moom lañ représenté, waaye di nuyu aussi suñu maire muy maire Talla, nga xam ne c'est un frère, c'est un ami à notre maire, maire Mamadou Thiaw. Xëy na li ma ci wax parce que daa xaw a guddi, xanaa di nuyu la jeunesse parce que wax dëgg la jeunesse c'est l'avenir. Mais nag bu ngeen amee maire bu mel ni maire Talla, vraiment xel war naa dal, ndax nit ki aussi li nga xam moom rek ngay seede, nekk na ku baax, nekk na ku yaatu, nekk na ku am gëm-gëm, ku dëggu, ku dëggu aussi. Maire mel noonu, jeunesse bu mel noonu, boo amee maire toll noonu, je crois war nga koo jàppale, ànd ak moom, je crois foo bëgg a yegg di nga fa yegg.